Waaw, je crois que dégg nga bu baax li mu indi par rapport ak ni réew mi. D'après le premier ministre, li wax mooy nañu serrer la ceinture, ñoom si les gouvernement bi ak ñi ko wër, fii ak 2 mois ba fii ak 2 ans et quelque, pour que au moins sax li nga xamante mooy réew mi mën a jug ci jafe-jafe yu mu nekk. Dégg nga li ci Omar Faye ak dégg nga li nga xam ne moom la Sonko proposé, loo ciy jàng?
Omar Faye lu muy liggéey?
Omar Faye de chroniqueur la, da nekk ci plateau yi Sen TV di wax, et puis dafa am benn mouvement bu mu jëlee tudd Leeral Askan Bi. Omar Faye Leeral Askan Bi.
Maa ngi dégg boy di bind léegi Omar Faye lëndëmal askan.
Jërëjëf daal, bisimilah. Waaye yëg la ñu dem.
Waaw.
Bàyyi sa ruubay, gars yi leen daa ne nga bàyyi sa ruubay quoi.
Damay laaj rek da Omar Faye boobu lan la boobu, est-ce que wér na?
Est-ce que dana war de.
Est-ce que wér na?
Wér na de, parce que wér woon du toog ci plateau yi xam naa di wax.
Kër dof yi lay waxee de. Ay waaru Omar Faye léegi ku toog ay wax Omar Faye, ci yan base ngay mën a toog pour mën a xam ne kii est-ce que indi na référence?
Moom d'après lui nee na.
Na li mu wax dégg naa ko de.
Waaw.
Mais ci ban référence la ñu indil?
Am teg ko fenn quoi.
Waaw, fan la ko teg? Xam nga boo ne diw li muy wax du dëgg, lii mooy dëgg parce que lii noonu la ñuy analyser. Booy teggi waxi jàmbur da ngay am loo fay teg, mais yow say wax bul ko wax nii rek parce que yow dañ la war a gëm. Da nga war a indi référence bu tax ñu mën a gëm yow li ngay wax. Bul wax nii rek di dem quoi, parce que Omar Faye yàgg nañ ko dégg, yàgg nañ ko gis. Depuis jamono yi yàgg na ba muy def chronique.
Oui. Du léegi de.
Du léegi.
Oui.
Comprendre nga? Bon, da ngay dem ba yaakaar ni sax est-ce que bokkul sur les mercenaires du micro.
Et parce que man gis naa ko chaque fois ci plateau bi, moom mooy jël combat wu ñoom Tahirou Sarr, ñoom Farba Ngom, naan sont des milliardaires, ay kilifa lañ. Xam nga di wax naan ñoom kat état daa war a jàppale des champions, daa war a créer ay champions. Chaque fois moom loolu lay wax quoi. Di
Xam nga waajooju nekkoon kii laa nu mu tuddati di jàkkaarloo, nu mu tuddati laa.
Kan?
Birima.
Waaw, Birima, waaw, dam nekkoon TFM.
Waaw.
Birima Ndiaye.
Birima Ndiaye, xam nga moom dafa taxaw avoué ni moom dañ ko doon fay pour muy défendre.
Waaw, Macky Sall.
Macky Sall.
Amadou Ba.
Amadou Ba, loolu moo ko yóbbu woon moom. Émission boobu.
Assumé na quoi.
Assumé, mais Omar Faye ki la assume, kan lay liggéeyal?
Ah, askan bi la wax de, leeral askan bi, man la laa ko mën jàppee, yaa ngi koy leeral askan bi.
Xanaa dégg Ousmane Sonko keroog la mu wax paa bi lekkoon suñu kéwél yi, nu mu tuddati kii Sall.
Kan?
Ancien ministre de l'environnement Abdou Karim Sall.
Abdou Karim Sall, waaw.
Moom naa ko Abdou Karim Sall ñëw taxaw. Auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim.
Imaamu Mbaaw.
Mu ne ko ku dégg di ngay waxee daa mel yaa doon jiitu am
Waaw.
Naan da bëri naan askan wi ma yónni. Askan wi ñu laaj. Kër yow askan wi la yónni. Sax lan la ko tontu nga ne askan wi la yónni.
Ban askan?
Yow ban askan nga la yónni? Yow askan bi sax yow.
Mais est-ce que Sonko war na wax na ko vous yéen vous devez raser les murs? Est-ce que Sonko war na ko wax loolu?
War ko wax loolu.
Ci kilifa, dama laaj rek ci kilifa. Sa waay kilifa la de. Ne ko vous avez tous rasé les murs, loolu la ko Sonko waxoon de.
Waaw, xam nga vieillesse cela veut pas dire synonyme de la vérité, de la sagesse de. Ba pare lu mu ko jox nee na ko yow ba ngay nekk ministre de l'environnement, yow 45 milliards yi ñu jëndee arme bi ci sa ministère la, te loolu Sénégalais yi.
Moom tamit ay rapport ay dina ñëw ci moom.
Yaa ko wax de. Léegi askan bi ma yónni, loolu dafa yomb quoi, askan bi ma yónni.
Waaw, parce que askan moo ko teg fa mu toog.
Xam nga Sénégal am na benn kii, xaw ma ndax mos nga dégg taarixam, Jóob Njaga.
Waaw.
Da doon woote quoi, nee na dafa créé tarixa boppam.
Jóob Njaga.
Waaw, da daan la ilaha illallah Jóob Njaga. La ilaha illallah Jóob Njaga. Daal ne Mbàkke Mbàkke yi dañuy woote, Sisi yi di woote, Faal Faal yi di woote, man may woote.
Waaw.
Nee na ñaar rek mooy fi am: woote ñu wuyu si la, wala woote kenn du la wuyu si. Def li rek Sénégal nag mooy dëkk boo xamante ne ku jóg nekk porte parole askan wi.
Ndax xam nga dëgg bu la askan bi tegee foofu tamit da nga moom nee moom sax nee na Abdou Karim Sall nee na Sonko tu dois me respecter parce que maa jox cër. Keroog bu ko Sonko di wax noonu ba koy joxe noonu ko.
Jox na ko cër kay, ndax nee na ko li nga nekk député moo la may sax sañ-sañu toog fii di wax.
Mais yow am nga loo war a lijjanti, am na lu askan bi di laaj. Suñu 45 milliards yi nga jëndee ay armes. Leneen li ci topp nag duma ko wax, mais booy yi wax nañ ko. Waaw, ne ko nag bu ma la rusul woon dama la koy wax, xaama wax ko ci tubaab, tu dis des contre-vérités.
Waaw, wax na ko de, wax na ko de, wax na ko de.
Xanaa boobu.
Mais bu Sonko waxee ni ci suñu gouvernance, ci suñu gouvernement, lépp loo xamante ni askan bi war na ko xam, da nga koy teg ci taabal ji, maanaam du nëbb dara quoi, du nëbb dara askan. Parce que Sonko communication chaque fois day wax ne kat lii moo fi nekkoon, li lañ fi fekk te lii la ñuy doxal. Day teg lépp ko taabal ji quoi, pour Sénégalais xam de haut en bas li nekk ci réew mi, jafe-jafe yi. Sonko nëbbul Sénégalais dara quoi moom.
Waaw, yow boo amee sa jabar sa biir kër,
Waaw.
doo ko wax li ngay am pour mu bañ nga am dépense mbaxal, mu bëgg togg yaasa ginaar.
Wax ko fi sa postol.
Wax ko fi sa postol. Ak nga fonctionnaire ak homme d'affaires bokkul. Fonctionnaire dafa war a organiser wu selon salaire am. Kooku da ngay informer sa soxna balaa mu lay demander cadeau boo xamante ne xajul ci sa salaire. Non, léegi moom Sonko njaboot lañ ko dénk, mais du wax njaboot gi la li kër gi mën a jëndi balaa kenn di fi laaj àq boo xamante ne nekkul ci kër gi. Loolu du xel. Ah, mais du ko yanu di leen dig lu mu mënul ak lu mu amul ak lu fi amul. Yow dañ laa dénk alalu askan wi. Gouverner dafa yomb de.
Oui.
Gouverner ak a yomb. Ñett la ñuy gouverner. Askan wi, xam nga lan la lay jox?
Lan?
Alalu askan wi lañ lay dénk. Ak jaas ak yatu askan wi. Ak jaasi askan wi. Alalu askan wi, xam nga lan moo ko tax a jóg?
Lan?
Ngir askan wi bu kenn xiif, bu kenn mar, bu kenn rafle.
Oui.
Ah.
Oui.
Waa nga xamante ni kuy sénégalais, même boo nekkee ci frontière bi gën a sori, yow état da nga am àq ci kooku.
Waaw.
Kooku dafa war a fexe ba yëg ne état mi ngi koy toppatoo. Xam nga sunu état yi mënaguñ couvrir loolu. Parce que ba fi mu toll nii am na ci dëkk yoo xamante ni tali amu fa, courant amu fa, ndox amu fa. Te pourtant ci Sénégal lañ nekk de. Xam nga kon état mënagul couvrir territoire national bi yëpp. Ba pare jël toute la famille sénégalaise, population bi en comment état mënagu ko. Ok, léegi kon pour yow nga maandu, est-ce que doo wax dëkk bi li fi ne? Comme yow ni ngay dem hôpital, xam nga nit day dem hôpital, docteur bi diagnostiqué ko, mais docteur bi est-ce que warul informer malade bi lu ko dal?
Pour mën a wàcc ak moom déjà quoi.
Waaw. Léeg-léeg nit demul hôpital yaakaar ni dafa sibiru wala boppam day metti wala kii, dem ñu consulter ko ne ko da nga cancer. Wala nga yaakaar ni sa biir day metti nii, dem uti garab, naan garab, affaire bi seddul, nga dem hôpital ñu ne la da nga ulcère. Mais docteur bi, loolu mooy docteur bi première devoir am bi muy njëkk kii mooy mu informer malade bi di ko.
Kon noonu la Sonko taxawee daal.
Ah
wax sénégalais yi lan moo fi ne d'abord.
Waaw, ak bu ko deful lu muy def? Day toog fii syndicaliste yi ku nekk di laaj lu dëkk bi amul, comme rencontre bi mu def barki dem voilà.
Mais Omar Faye dafa ni ci yooyu la Sonko di profité rek pour mën a wax ak gars yi quoi.
Man boo ma waxoon.
Il faut préparer les sénégalais balaa ngay wax ak ñoom. Mais moom nee na Sonko ci yooyu léegi il est profité pour mën a wax
Man Omar Faye, boo ma waxoon économiste la, xam na ressource Sénégal, xam na budget état Sénégal, xam na potentialité bi, xam na, tu vois, xam na Sénégal fi muy jëlee ressource, xam na PIB wu Sénégal.
Xam na dette bi.
Ah.
Xam na dette bi, xam na.
Xam na lépp, xam na ñaata administration Sénégal, ñaata la ñuy soxla pour fay fonctionnaires yi, réserve yi. Bu fekkoon ni moom xam na yooyu yëpp, mais su boobaa bu ne Sonko li muy wax amul, mais fii laa ko teg ak fii ak fii ak fii, su boobaa di nga mën a raisonner ak moom quand même. Mais wax li nga xalaat ak wax li nga foog ak wax li nga yaakaar, est-ce que ak wax li nga xam benn la?
Déedéet, déedéet. Déedéet.
Noonu Léegi yow, kàddu Omar Faye nga ñuy indil, yow yaa ñu yab sax di ñu indi kàddu Omar Faye naan.
Mais dama gis benn communiqué.
Ndag yi fii la jaar ak xar yi fii la jaar.
Benn communiqué bu waa groupe Takku Wallu. Gis naa Aïssata Tall Sall def ko ci sa page Facebook. Ñoom ñu ngi wax ci benn communiqué de presse di wax ci li nga xamante ni moom la ñuy def kii di Farba Ngom, Mouhamadou Ngom. Ñoom, le groupe parlementaire Takku Wallu a pris avec stupéfaction la mise de mandat de dépôt de la mise de mandat de dépôt et l'emprisonnement de l'honorable député Mouhamadou Ngom, un de ses éminents membres, maanaam kenn ku bokk ci ñoom. Mi ngi wax le groupe Takku Wallu dénonce avec véhémence.